Doléance yi dafa bëri. Ñun chauffeur dañu xaw a sonn ci Saint-Louis, au niveau de Saint-Louis dañu sonn, parce que boo xoolee Ndar, oto yi dañu am pièce complet. Bu leen neexee nañ def contrôle général, du ñu jàpp oto ak pièce. Lu ñuy jàpp oto mooy ay teinté, ay vitres teintées, ay so fi nga taxaw baaxul, loolu rek la ñu mën jàpp. Mais bu dee pièce, oto yi am nañ ko. Bu ñu amee pièce ba pare, li gën nag mooy ñu bàyyi ñu liggéey, parce que ay citoyens honnêtes lañu, ay citoyens lañu, ay responsables lañu. Il faut ñu liggéey parce que dëkk bi ñoo ko bokk. Ku nekk da nga ci am wàll, ku ne am nga ci cër. Autorités yi ñu ngi leen di tàllal loxo, ñun ay ndaw lañu, ñëwuñu fii pour bras de fer ak ñoom, mais li ñu moom nan nu ko jox parce que ñoo ko moom. Parce que leen rek moo fi nekk mooy le préfet, le gouverneur, le capitaine de gendarmerie, commissaire central, ñooy sunu ay kilifa. Ñu ngi leen di tàllal loxo, njaboot gi sonn nañu, ñu ngi jooy. Marché bi ñu ngi interpeller le commissaire central, te incha Allahu bu ñu jógee fii daañu fa dem. Bon sortie yi daf ci am ay mbir li ma doon wax léegi léegi ci assemblée bi. Dama ni bon de sortie bi région de Saint-Louis la, région de Saint-Louis lay concerné, mais bon de sortie bi nekkul ci commune bi. Parce que ñun dañu indi benn nuance bu nga xamee ni autorités yi depuis 1960 ba léegi chauffeur saa ngi bëgg a dee. Entre commune ak commune, Paal commune la, Ross Béthio commune la, Diama commune la, Paal kii Fass commune la, Gandiol commune la. Kon loolu ay intercommunalité la, interurbain ñii ñoo ko moom. Mooy région au région, mooy jël SL dugg LG, yaa ngi dugg Louga. Boo duggee Louga amoon am da nga war a am droit bu am bon de sortie au delà de 21 kilomètres ci région bi la ñu wax. Mais nit ñi dañ lay jàpp ci boo jugee dem ba Paal, fan la dem délimitation doore fii ba raw balaa ngay passe Semel, ñun la autorisation ngay wut. Te certificat d'embauche contrat de travail la presque entre ñaari accord, accord partie la. Accord partie yaakaar naa du pièce oto, du pièce oto comme du pièce oto. Te yaakaar naa ni président Macky Sall dafa wax ni chômage bi dafa bëri, ku jox sa morom siiru ñu laaj la embauche. Kon loolu du dimbaliwuñu Macky Sall ci liggéeyam, ci li mu bëgg mooy Sénégal émergent. Kon ñun dañu war a bàyyi chauffeur yi ñu liggéey tranquillement. Xëy na mënu ñàkk këyit, mais embauche kiy joxe oto gont war nga ko mën tolérer, parce que Ndar xamante nañu fii kenn kenn dañ ko doon def parce que dañ doon bañ ko sàcc oto. Bu njëkk loi embauche loolu woon indi woon nga yor oto ñu wax la ah embauche bii de amoo droit yor dawal oto bi parce que oto bi kan jox la ko. Borom oto bi nag bu ñëwee di wut embauche police, loolu moom c'est légal ñu jox la ko. Tey am naa ci yaakaar waxtaan nañ ci ba ñu ngi ciy dimbali. Li ñuy wax ci voie de dégagement bi leen rek la, mooy mairie bi mu koy def dafa ni woon nañ ko def pour ay oto di fa jaar, mais léegi bañ na ko ba marchand yi ñoo ciy toog ci kaw tali bi. Kon voie de dégagement boobu taxatuñu wax voie de dégagement, xëy na marché lañ ko doon def, mais nag ñun dañu digoon ni bu xasee ñëw foofu embouteillage bi dana wàññeeku parce que voie de dégagement la. Voie de dégagement nag c'est pour les véhicules,